Jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ay kàddu yi nga xam ni moom Omar Sow daal dina koy yëkkati ci foofee ci nga xam ni mooy suñu naataangoo Seneweb yile, ginnaaw ak émission bi nga xam ni amala na ko ak kii di Mouhamed Diallo, daal di fay yëkkati ay révélation yu daal di am solo lool. Ci révélation yooyu day xamle bu baax a baax kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président sortant bile di wéeturu président Macky Sall réerewuñu benn yoon ci ginnaaw waxtaan yi nga xam ni daan nañ waxtaan bu baax a baax, rawat na njiital Pastef les patriotes bile di Ousmane Sonko, premier ministre. Ca loolee sax tax na moom Omar Sow daal di àddu jëmee ci li nga xam ni moo jëm ci jet privé bi le président Macky Sall daal di am, daal di xam ne du yàgg dara dañ gis muy daal di daw ci benn yi nga xam ni ñoo di ay ñu war a def entretien boobu le ci benn bërëb. Waaye nag ci loolee daal dina xamle bu baax a baax, mën nañ ne moom ba léegi sax daal dinay àddu jëmee ci coow bi nga xam ni moo daal dox ci Prodac. Moom mi la di Omar Sow mel ni ku na jamono guñ toll ni mën nañ ne dafa mel ni daanaka moom dafa tilimal Mame Mbaye Niang bu baax a baax. Ginnaaw ak ëtt atte yi gis nañu lenn ci xibaar daal di xamle kii di Mame Mbaye Niang set na wicc, waaye mi Omar Sow daal na nanguwul lool benn yoon, ndax kat li mu daal di xamle Prodac mu ngi amoon coow loolu li entre 2015 ba 2016. Kon daanaka rapport bi nga xam ni moo war a setal Mame Mbaye Niang mënul génn lu dul 2015 2016. Kon nag jamono guñ toll nii la leneen lu génn lu dul loolu mën nañ ne amul benn yoon ci nangu dégg ni Mame Mbaye Niang dafa set. Kon nag Omar Sow daanaka jamono guñ toll nii la kàddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati xam ne kii di Mame Mbaye Niang setul benn yoon, ndax kat gis nañu amul benn yoon rapport bu taxaw publiquement ni daal dina setal Mame Mbaye Niang ci coowulu Prodac boobu le. Waaye nag mën nañ ne li nga xam ni mooy lees waxul daf la xam ne bu baax a baax kii la di Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye président ak ki nga xam moo di président Macky Sall, moom mi réew ñu benn yoon. Ci loolee sax am na ay li ñuy signé ci ay accord, bokk na ci moom président Macky Sall am na ay ministre mi nga xam ni kenn leen toppee dara moom ba ci moom moomu le. Waaye tamit rawat na li nga xam ni moo jëm ci lenn ci ay ndawam dañ leen jël ci gouvernement bi le. Te gis nañu ba léegi mën nañ ne ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Faye am na ñeneen ci li nga xam maintenir na leen ci li nga xam ne moo di gouvernement bi le. Te fi lees waxul ci leen lu yàgg dara dinañ gisaat yeneen yu bees yi nga xam ni noonu la daal di demee. Moom Omar Sow daal di xamle bu baax a baax su weddee leen li nga xam ni moom la askanu Sénégal gi moom li muy wax askanu Sénégal gi le, su fekkee weddi nañ ko moom président Bassirou Diomaye Faye nañ ko na ko woo, wala ñi nga xam ni ñoo compétir, ñoo li nga xam ni ñoo war a taxaw woote woo ki nga xam ni moo di Omar Sow, ñoom ñi le ba léegi nañ ko woo, mu ngi taxaw di leen déglu bu baax a baax. Ndax kat li nga xam ni moom la daal di addu jëme lu wér la, tax am na fu baax fu wóor fu mu ko teg, rawat na li nga xam ni moo di jet privé wu président Macky Sall bi le. Omar Sow nag gis nañu jamono gi ñu toll ni mën nañ ne ku daal di répliquer wala jëmale ci APR Benno Bokk Yaakaar, waaye tamit ku daal di taxaw mel ni moom mooy opposant wu APR Benno Bokk Yaakaar gi le, waaye tamit kuy taxaw jamono gi ñu toll ni di génne ay révélation jëmale ko ci APR Benno Bokk Yaakaar gi ne. Ana la moo waral li nu mel nag? Xëy na yoon bu yoon jeexul waaxusul di jeex. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager ngir kat ñuy leen di indil ay information yu wóor te leer.